Rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Qaala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaara bu baax te di leen ndokkeel ci bis bi nga xam ne bis bu jaamu suñu borom la, bisu feddali kóllëre la ci suñu diggante ak suñu borom. Ndax ni ko sëriñ Xalil waxee léegi rek, ak mbokk dafay mel ne bu ñu doon ko lim du mën a weesu ñett, muy mbokkum jullit mi nga xam ne yaa ngi moom yéen a bokk pas-pas ci diine, ak mbokkum daret mi nga xam ne dareeta leen boole, ak mbokk mi nga xam ne dëkkandoo la. Ñetti xeeti mbokk yi rek ñoo am. Mbokk ma ca sunu pas-pas jiital mooy mbokk mi nga xam ne nii day wax laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah, yow nga koy wax. Mbokk moom moo ca jiitu, ndax la waral mu jiitu ca, su ma ko junjee sëñ Xalil dana ko xam, boroom xam-xam yi nekk ci baas bi danañ ko xam. Mooy bu nu fàtte ne mbokku pas-pas boobu taxoon na ci xare Badar mbokk rey mbokkam, doom rey ab baay taxam ngir pas-pas. Kon mbokk pas-pas a ca jiitu, ndax moom la Yàlla bi jiital, te suñ borom li mu jiital moo jiitu. La ca tegu di mbokkum daret, di li leen fi andi te andi ñu fi, mooy nii ngeen def daje ngir jëmmi suñ borom, ngir suude dëgëral li leen Yàlla boole. Loola di lu am solo loo xam ne mën nañ ne fii jamono toll lu rafle la, loo xam ne sunu yeexee tuuti rek mu ràpp, te bu ràppee rek lépp ràpp. La ca tegu muy mbokkum dëkkandoo, ndax yonent bi dafa wax ne suñ boroom daana yónni Seydina Jibril alayhi salaam mu may dénk dëkkandoo ba ma jàpp ne bu nit faatoo dëkkandoom daa war a dond. Kon ñetti xeeti dëkkandoo yooyu, ñetti xeeti mbokk yooyu ñooy yam. Mu mel ne bii ngeen di toppatoo tey nag benn ko jiitu, muy mbokkum pas-pas. Kon lu mat a toppatoo la. Ni ko sëñ Xalil waxee rek moo ci am, ngir mu dëgër il fokk nga doon am muñkat, ndax muñ mënta weesu nit tooñ la, nga xam tooñ nga mën a fayu ba noppi yemoo ci jéggal ko, waaye dangaa demoon di ko jokk ngir Yàlla ak mbokk. Loolu mënta weesu muñ. Te fii jamono toll, ku ne sama mbokk bu ma xosee ma wokk ko, du ànd ak kenn, ndax nit ñi dañ lay tooñ ba noppi duñ jàpp ne dañ laa tooñ, dañuy jàpp ne yaa leen tooñ. Kon bu dee jamono joo xam ne nit da lay fekk fi nga toog, tooñ la ba tooññati la, jàpp ne tooñu la, yow boo doonee ab defantekat doo ànd ak kenn. Te maa ngi koy junj léegi ñenn ci mbokk yi bi ñëwee ci kër gi fekk ma fa, ma leen di wax ne képp koo xam ne bi ngay dund taloo say mbokk, soo tëlee ñu yanu yóbbu, ne nañ delloo ci mbokkam, ndax ñoo ci pexe jeex na ci. Boo ñëwee ci say mbokk ñuy tëral ak a yëkkati ak a sang ak a jox lekk, bu ca la ne xew leneen xewee itam foo ko mën a defee ci àdduna ñu ne woo leen ay mbokkam, ñun jeexal nañ ci. Say mbokk ñëw def la ca war ba sa bisu bu mujj ñu rafetal sa ginnaaw. Kon kenn mënu koo bañ a toppatoo, te képp koo xam ne toppatoo ko itam di nga toppatoo mbokki jàmbur yoo xam ne la ngeen seq bariwut, te la ngay muñ ca mbokki jàmbur boo ko muñee ci say mbokk, olof nee na nga da nga mën ak ñoom. Te loolu ñun lu ñu gëm la. La ca tegu nag mooy bis bi nga xam ne da ngeen ko tuddee Serigne Cheikh Astou Fall ngir Yàlla ak mbokk, ndax ni ko Serigne Assane waxee, xam ne moom waajuram ju jigéen fi la bàyyi ko, ay maamam ci góor ak jigéen bàyyi koo fi, ba moom mu Juddu ci ñaari leer yooyu, muy diggante jant ak weer. Di nga xam ngoro wala benn dara, Yàlla na ko suñ borom saafara ngir Yàlla ak daraje jokk mbokk ni mu toll. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Réer ci ay wax yombuma sax, waaye tey moom réer naa, ndax man dama bëgg sama bopp lool, ca dama dégg sama bopp ay yooni yooni yoon. Lii dal ngañ, daanaka fii ma toog sama xol bi jooy na ay yooni yoon, barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, sama xol bi jooy na ay yooni yoon. Yàlla seede na ko Sëñ Tuubaa, wallahi, barki Sëñ Modou Moussa. Li ko waral mooy man famille bi dama leen a bëgg, barki Xaadimal Mustafa du caaxaan. Yàgg naa ko wax, du ma deñ di ko wax. Bu Yàlla doon bind jaam ñi di ma tàgguwaat, Xaadim laa bëgg a tudd, Mbuub laa bëgg a sant, Tuubaa laa bëgg a dëkk, Baay Demba laa bëgg mu jur ma ak Yàllaa ma. Bëgguma doon kenn, kenn laa bëggut a doon. Barki Sëñ Tuubaa. Loola nag mooy ñiy sant Mbuub. Baye Socé wax na ko léegi, ay noble a ngi nii toog, ay noble pire ngeen, pire, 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 barki Sëñ Tuubaa. Yàlla leen ci sunu borom gën a saxal te kattanal leen, barki Sëñ Tuubaa. Sëriñ Cheikh Astou Fall, jërëjëf Mbàkke. Li ma la wax ci néeg bi léegi léegi, bin lay siyaar si loolu rek lay baamtu. Ñun sunu xol sedd na ba nu teewee ci kanamu sëriñ ba keroog, wax ko sunuy kaddu, man ak Cheikh Abdou Mbuub mii mu Alaaji Maam Mbend. Mu bëggee ñu lool, daloonu ba ñuy dem, xaalis bu bari lañu jox ni ñu seen paasu taxi la, maag Cheikh Abdou. Loola rek bu ceeboon doy na. Ca bis li ci waral ay ngant bari na, ca bu ñu ci dogaloon ñu nangu ko, ndax ñoo séddoo ak Serigne Cheikh Astou Fall, ca mën na sëkk ab cër. Ca dogul ngant loolu. Foo mënta dem yónni fa sab taaw, wàcc nga. Ci yow mi yaay taaw ki fi nekkal Serigne Cheikh Astou Fall. Kon famille bii ñu ngi gën a feddali ak seen kóllëre ak njabootu Serigne Cheikh Astou Fall. Waaye ñu ngi gën a feddali seenu taalibe ak seenu amlante seen diggante ak njabootu Serigne Cheikh Astou Fall. Ndax moom mag ñam ko fekkantaloon di mag ñëwee, seen diggante rafetoon na. Kon ñu nit li nu war mooy ñii ñu fi jamonanteel fexe ba sunu diggante ak ñoom rafet. Loolu rek moo waral bis bii ñu jël ko dippi ko Serigne Cheikh Astou Fall ngir fàttali ko ci, waaye jokkalaare sunu kóllëre gi mu am ci famille bi ak mbokk gi. Kon jërëjëf sa teewaay. Toogaay bi yàgg na lool, waaye soññeewoo benn yoon. Di ci teg Alaaji Baabu Yande, Yàlla na ko Yàlla yërëm ca xare ko àjjana. Man mosuma koo gis, donte jamononte nan, waaye li ma dégg ci moom ci ay baax-baax ak mën a xajoo aw nit, ak ku dikk Ndakaaru ci mbokkam mu xajoo la, nit ku baax rek ko koy def. Ndax Ndakaaru dinaa wax ñaari yi, ku la ko gàddul Ndakaaru, xëy di ko wàccel ab kaamil sax doyut. Kaay añ fii bul fay dara ak reer, kaay tëdd fii bul fay dara, ku la ko gàddul Ndakaaru wàccel ko ab kaamil sax doyut. Ñaar yooyu gën a jafe Ndakaaru. Te Alaaji fexe woon na ba sasoo ko ci biiri bokkam. Waaye Baye Socé wax na ko léegi, Papa Gallo mujjewul puso bi mu réer moo njabootu Alaaji Baabu Yande. Tey bi may jokkoo ak moom fii, Cheikh Abdou jox ma ko téléphone, jooy sax def na ko ci téléphone bi. Barki Sëñ Tuubaa, jooy sax def na ko ci téléphone bi. Loolu nag day firndeel ni am na yéene, am na pas-pas ngir fa baayam tegoon tànkam mu dem borom ko. Ca it Jëf ji Baye Socé wax ni moom la jëf ca muy dëgg, bu ci Papa Galon yemoon rek ak famille bi doy na sëkk. Kon ñu ngi koy sant bu baax, moom njabootu Alaaji Baabu Yande gépp nag, di ko tàmbalee ci sama bàjjan Ndey Mbay, Yàlla na ko sun borom yàggal. Ndax it ginnaaw soxna, yaay ci ñi gën a jege doom ci la bokk. Ginnaaw soxna si ngay fanaanoo, yaay ci ñi gën a jege doomu aadama ak baay ci la bokk. Ca ñoom gisatuñu seen baay, seen yaay leen di gis. Kon jëf ji suñ ko mënee ba mu egsi fii, ajaratu Ndey Mbay doon na ca dara. Yàlla na ko sun borom bàyyi. Di sant sunu mag ñu baax ñi, du ma tudd benn tur ndax fi ma taxaw moomu ko mayu, waaye kenn ku nekk ci jataay bi xam nga kala mag ca wormaal nga ko ca maggam la mag neex, maggam la mag neex na la. Rakk gi nga doon rakkamit neex na la ba ngeen koy béggantee ba xol yi ni mu sësoo, yére yi ni mu sësoo, noonu la xol yi sësoo. Kon na ngeen bàyyi xel ni yéen mag ñu ma bàyyi xel ngeen, di leen tiitaroo. Bala may jàll ci li ma bëgg a wax nag, mooy maa ngi sant ñi ma àndal di liggéey, muy waa bureau Gilaajo famille, waaye dinaa ci citer ay nit rek ñu yóbbaale ñi ci des. Ku ci mel ni Baye Yoro Mbuub ak Liisa Mbuub, Samba Mbuub, Alaaji Asan ak Maxtaar mi, Cheikh Abdou Mbuub. Wax dëgg Yàlla, jàppale nan ma lool. Lii mënuma ko yóbbu fenn, mennu man mënuma ci dara. Su ma nee mën naa ko yóbbu fenn rek, waxuma dëgg. Fu may dem sans yéen du tekki dara. Fu ma mën di dem ci àdduna sans yéen du tekki dara. Kon maa ngi leen di sant ci kanamu mbooloo mi, ndax gàmmu gi bi muy jub si, ñi ma njëkk a tudd liggéey nañ liggéey boo xamante ni Yàlla seede na ko, Sëñ Tuubaa, ni jël nañ ci seen jot loo xamante ni am na lu nu perte ci lu nu waroon a am ca famille bi rek a leen ko jaral. Loolu maa ngi koy seede bu baax. Ca man lii damaa ñor lool, damay mere nit sax ngir famille bi man, ndax man lii ku ko bëggul rek damaa yaakaar ni bëggoo sa bopp. Ku bëggul sa bopp nag, man Xaadim boobu dama dul am lanteeg yow. Man foofu laa ne. Man ku bëggul lii damay yaakaar ni bëggoo sa bopp, te ku bëggul sa bopp rek duñ am lante man ak yow. Kon sant naa leen bu wér. Pape Mbuub, jërëjëf ci soññe bi nga soññe ci social bi. Noonu rek la demee, du ma ci teg dara. Ni ko bàyyi sëñ Modou Fari Xari waxee léegi, doy na sëkk. Mooy di dagg carte sociale cay teg weeru dee rek mooy social bi. Lan ci bëgg it, bis bu suñ ko amee, dañuy dem ba gàmmu gi social bee koy def. Barki dem rek wax naa ko ci benn bi ci bureau social bi, te yéene jooju lan am, dem ba ne waa famille Kër Maxari bu kenn teg ren, social bay def lépp. Loolu lan bëgg. Yàlla nañ fa àgg ak jàmm. Beneen ba ca topp nga xam ne ci lay tëjee, ndax guddiwul sax, ndax bis bii ñun moonu fi indi. Amuñu jënn itte, jënn itte. Dañ fiy fanaan ba bët set. Suñ doon wax ba fajarit, kenn kuy soññee rek da nga bokk ci lii moom. Ku soññee rek bokku ci lii. Kon ma bëgg ñu bàyyiwaat xel lii ñu yor te fullaal ko, ca deme ci ak pas-pas, ca bàyyi làqatu ji ci ginnaaw kenn, ndax loolu doxul yëf yi. Ca yëf yi am na ci ñu nekk ay jàmbaar ñu lool, taxawaat fii di leen cité, dama ko dul may. Waaye su ma waxee ñooñu, yéen ñi ci jataay bi xam ngeen ñi may wax, ñoo xam ne ni bëgguñu lenn famille bi dem ginnaaw.
Ñooña nag war na noo xool ci ñoom ni la ñuy jële ci seen wërsëg lu nu ñaq rekk la. 20 000 francs nag ci am at, góor gu nu ko sas, su dee loola bëgg nga ko, wax dëgg Yàlla loola war naa jàppandi ci loo xam ne néewuñu la defandoo ko ci benn jataay. Boo amee 200 dugalal, boo amee 100 dugalal, boo ko mënee defandoo defandoo ko, boo amee 1000 dugalal. Saa bu matee ñu ne la mat na. Bu dee jigéen 2000. Ku mu të rek lii dala ñoru. Nekk ba bis bi dikk nag nga bëgg ni danga koy defandoo, danga koy defandoo day métti ci yow. Ndax boo bëggee xottil say soxna, bu dee da nga yori soxna, bëgg leen a waajal, bëgg a def ci sa oto gasoil, bëgg a waajal sa bopp, joxewaat 4000, bu jamono naqaree ak fii jamono toll doo ko mën. Kon xaar ba bis bi dikk nga bëgg a teg 4000 waajal yooyu yëpp day waral doo cotiser. Ca man de barki Sëriñ Modou Moustapha Mbacké, ceeb bii su ma cotisé wul woon moom araamal naa koo ñam man. Sama deret mayuma ko man. Barki Sëñ Touba, am na sama benn baay bu ma wax fii léegi ci bëccëg ni ma yóot ban taxaw ci ruq, mu ni ma bu soobee Sëriñ Touba li ci sama ginnaaw lay réccu. Dane ma woon sax wax ko nga dégg ko, waa ma ne ko déedéet, jërul wax ci jataay. Li ci sama ginnaaw lay réccu, waaye li des sama kanam maak sama njaboot fas yéene naa kenn du ma mën ci lii. Kon kooka xam na li lii doon. Kon xam na li lii doon. Màggalu Tuubaa li muy rëy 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 moomuñu ko, ñi sant Mbàkke ko moom, ñun lii lan moom. Barki Sëriñ Tuubaa. Kon nan ko fullaal, faydaal ko. Fun ko mënta yóbbu ci àdduna amul. Benn famille bu nu gën a riis taxaw, ñeme na maa taxaw fa gën a kawe ci àdduna wax ko ni famille bu gën a riis kër Maxari Gilaajo, xawuma ko man ci àdduna man, xawuma ko. Barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke, ñu baree ñu jiitu ci seeni gàmmo ci ay géwël, waaye fii ñu toll tey bëgg nañ faa toll. Ñu bari ñoo ñu jiitu, waaye fii ñu toll bëgg nañ faa toll. Ña jiite gàmm yooyu ñoo dem ba wax ma ko man, fan ngeen jaar ak lu ngeen ni def. Ah, kon buñ demee ba wax dëgg Yàlla ku mel ni Xaadim Mbuub di yox yoxi nag, doonatul ngor, doonatul jom ci ñi ma ko wax, ñi war a wax nan ma ko baal, nan ci góorgóorlu. Kon loolu rek laa bëggoon a wax. Bis bi ñu ngi sant bu baax, déggal ñu ngi ñaanal sunu mbokk yi jiitu ji, sama papa Maajooja, Pap Mbuub, soxna Caama Mbay ak soxna Caama Ñang. Soxna Kumba, jërëjëf ci tiset yi nga xam ne nii moo ko defar, def ci ñeenti netaal yi ni ma ko participer ci bis bi ngir ñu mën caa àgg. At mu jot mu koy def. Kon loolu rek laa bëggoon a jotal ci ay kàddu. Jàng yi nag, insha Allahu rabbi, day fanaan, day fanaan. Malick mii nga xamante ni amuñu lu dul moom, moom it amuñu lu dul man ñun. La ko war def na ko ba mat sëkk, daa cotisé ba mat, ba matal sëkk la def. Ba pare ñëw jàng si ca néewuñu ko nangam lan lay fay dara. Ca mën naa jàng ba suba ma ne ko jaaral ñi taal oto bi dem ñibbi, joxuma la dara, donte ab xaalis nekk fi ne dama naan ko demal ñibbi. Ak ki ma seen léegi du Góor a Mbaay ñëw na ak Moodu Galas Mbaay, Seex Moodu Mbuub bokk na ci ñun ko tudd, waroon a jàng ak Pape Abdoulaye Mbuub, gisuñu leen. Wax naa ñëpp it nag ni leen teguñu ñoom ñaar. Man li may wax nëbbuma ko kenn, ku tegut rusuma taxaw fi ci micro bi ni diw tegut. Suñ demee Tuubaat, insha Allahu rabbi, ñi tegut ñëpp ak ñi avance ñëpp dinañ ko leeral ci groupe bi, ñëpp dégg ko. Ndax fi mu ne nii bu neex Matar Mbuub teg na, dan naan Matar teg na 4000 rek, fekk Matar ab junni la teg, dan naan Xaadim Mbuub kon beneen 2000 ba fan la ko dugal, wala 3000 ya, te fekk Matar matul, dafa avance. Loolu damaa joxe exemple rek mu leer, moo tax may leeral lii may leeral ci groupe bi. Beneen ba ca topp nag, beneen ba ca topp, bu nu màggalee màggul Sëñ Abdu Lahat ba pare, ku gisatul sa bopp ci biir groupe Gilaajo famille mooy génn nañ la. Na leer biir groupe bi, Yoratul carte, dootoo dagg social ak koo man di doon, groupe bi génn nga yow. Na leer, bu nu màggalee màggal Sëñ Abdou Lahad ba pare, ku gisatul sa bopp ci biir groupe bi rek mooy amoo carte. Na leer. Waaw, ndax fii ak màggalu Sëñ Abdou Lahad moom une semaine la ca. Man dama fi sant Sëñ Tuubaa bu ne suba la màggalu Sëñ Abdou Lahad ca kër Baye Demba. Maa ngi koy woo waa Gilaajo famille yëpp, ñama ko tuddee. Bu ne suba la màggalu Sëñ Abdou Lahad, le 23 suba di màggalu Sëñ Abdou Lahad, ña fay teew ñëpp nag waa kër Maxari Gilaajo ma ca dàqal. Kon maa ngi leen koy yëgal. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Amuloo. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Réer ci ay wax yombuma sax, waaye tey moom réer naa, ndax man dama bëgg sama bopp lool, ca dama dégg sama bopp ay yooni yooni yoon. Lii dal ngañ, daanaka fii ma toog sama xol bi jooy na ay yooni yoon. Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, sama xol bi jooy na ay yooni yoon. Yàlla seede na ko, Sëñ Tuubaa, wallahi, barki Sëñ Modou Moussa. Li ko waral mooy man famille bi dama leen a bëgg. Barki Xaadimal Mustafa duy caaxaan. Yàgg naa ko wax, du ma deñ di ko wax. Bu Yàlla doon bind jaam ñi di ma tàgguwaat, Xaadim laa bëgg a tudd, Mbuub laa bëgg a sant, Tuubaa laa bëgg a dëkk, Baay Demba laa bëgg mu jur ma ak Yàllaa ma. Bëgguma doon kenn, kenn laa bëggut a doon. Barki Sëñ Tuubaa. Loola nag mooy ñiy sant Mbuub. Baye Socé wax na ko léegi, ay noble a ngi nii toog, ay noble pire ngeen, pire, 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 pire. Barki Sëñ Tuubaa. Yàlla leen ci sunu borom gën a saxal te kattanal leen, barki Sëñ Tuubaa. Sëriñ Cheikh Astou Fall, jërëjëf Mbàkke. Li ma la wax ci néeg bi léegi léegi, bin lay siyaar si loolu rek lay baamtu. Ñun sunu xol sedd na ba nu teewee ci kanamu sëriñ ba keroog, wax ko sunuy kaddu, man ak Cheikh Abdou Mbuub mii mu Alaaji Maam Mbend. Mu bëggee ñu lool, daloonu ba ñuy dem, xaalis bu bari lañu jox ni ñu seen paasu taxi la. Maag Cheikh Abdou, loola rek bu ceemoon doy na. Ca bis li ci waral ay ngant bari na, ca bu ñu ci dogaloon ñu nangu ko, ndax ñoo séddoo ak sëriñ Cheikh Astou Fall, ca mën na sëkk ab cër. Ca dugul ngant loolu. Foo mënta dem yónni fa sab taaw, wàcc nga. Ci yow mi yaay taaw ki fi nekkal sëriñ Cheikh Astou Fall. Kon famille bii ñu ngi gën a feddali ak seen kóllëre ak njabootu sëriñ Cheikh Astou Fall, waaye ñu ngi gën a feddali seenuk taalibe ak seenuk amlante seen diggante ak njabootu sëriñ Cheikh Astou Fall. Ndax moom mag ñam ko fekkantaloon di mag ñëwee, seen diggante rafetoon na. Kon ñu nit li nu war mooy ñii ñu fi jamonanteel fexe ba sunu diggante ak ñoom rafet. Loolu rek moo waral bis bii ñu jël ko dippi ko Serigne Cheikh Astou Fall ngir fàttali ko ci, waaye jokkalaare sunu kóllëre gi mu am ci famille bi ak mbokk gi. Kon jërëjëf sa teewaay. Toogaay bi yàgg na lool, waaye soññeewoo benn yoon. Di ci teg Alaaji Baabu Yande, Yàlla na ko Yàlla yërëm ca xare ko àjjana. Man mosuma koo gis, donte jamononte nan, waaye li ma dégg ci moom ci ay baax-baax ak mën a xajoo aw nit, ak ku dikk Ndakaaru ci mbokkam mu xajoo la, nit ku baax rek ko koy def. Ndax Ndakaaru dinaa wax ñaari yi, ku la ko gàddul Ndakaaru, xëy di ko wàccel ab kaamil sax doyut. Kaay añ fii bul fay dara ak reer, kaay tëdd fii bul fay dara, ku la ko gàddul Ndakaaru wàccel ko kaamil sax doyut. Ñaar yooyu gën a jafe Ndakaaru. Te Alaaji fexe woon na ba sasoo ko ci biiri bokkam. Waaye Baye Socé wax na ko léegi, Papa Gallo mujjewul pousse bi mu réer moo njabootu Alaaji Baabu Yande. Tey bi may jokkoo ak moom fii, Cheikh Abdou jox ma ko téléphone, jooy sax def na ko ci téléphone bi. Barki Sëñ Tuubaa, jooy sax def na ko ci téléphone bi. Loolu nag day firndeel ni am na yéene, am na pas-pas ngir fa baayam tegoon tànkam mu dem borom ko. Ca it jëf ji Baye Socé wax ni moom la jëf ca muy dëgg, bu ci Papa Gallo yemoon rek ak famille bi doy na sëkk. Kon ñu ngi koy sant bu baax, moom njabootu Alaaji Baabu Yande gépp nag, di ko tàmbalee ci sama bàjjan Ndey Mbay, Yàlla na ko sun borom yàggal. Ndax it ginnaaw soxna, yaay ci ñi gën a jege doom ci la bokk. Ginnaaw soxna si ngay fanaanoo, yaay ci ñi gën a jege doomu aadama ak baay ci la bokk. Te ñoom gisatuñu seen baay, seen yaay leen di gis. Kon jëf ji suñ ko mënee ba mu egsi fii, ajaratu Ndey Mbay doon na ca dara. Yàlla na ko sun borom bàyyi. Di sant sunu mag ñu baax ñi, du ma tudd benn tur ndax fi ma taxaw moomu ko mayu, waaye kenn ku nekk ci jataay bi xam nga kala mag ca wormaal nga ko ca maggam la mag neex, maggam la mag neex na la. Rakk gi nga doon rakkamit neex na la ba ngeen koy béggantee ba xol yi ni mu sësoo, yére yi ni mu sësoo, noonu la xol yi sësoo. Kon na ngeen bàyyi xel ni yéen mag ñu ma bàyyi xel ngeen, di leen tiitaroo. Bala may jàll ci li ma bëgg a wax nag, mooy maa ngi sant ñi ma àndal di liggéey, muy waa bureau Gilaajo Famille, waaye dinaa ci citer ay nit rek ñu yóbbaale ñi ci des. Ku ci mel ni Baye Yoro Mbuub ak Liisa Mbuub, Samba Mbuub, Alaaji Asan ak Maxtaar mi, Cheikh Abdou Mbuub. Wax dëgg Yàlla, jàppale nan ma lool. Lii mënuma ko yóbbu fenn, mennu man mënuma ci dara. Su ma nee mën naa ko yóbbu fenn rek, waxuma dëgg. Fu may dem sans yéen du tekki dara. Fu ma mën di dem ci àdduna sans yéen du tekki dara. Kon maa ngi leen di sant ci kanamu mbooloo mi, ndax gàmmu gi bi muy jub si, ñi ma njëkk a tudd liggéey nañ liggéey boo xamante ni Yàlla seede na ko, Sëñ Tuubaa, ni jël nañ ci seen jot loo xamante ni am na lu nu perte ci lu nu waroon a am ca famille bi rek a leen ko jaral. Loolu maa ngi koy seede bu baax. Ca man lii damaa ñor lool, damay mere nit sax ngir famille bi man, ndax man lii ku ko bëggul rek damaa yaakaar ni bëggoo sa bopp. Ku bëggul sa bopp nag, man Xaadim boobu dama dul am lanteeg yow. Man foofu laa ne man. Ku bëggul lii damay yaakaar ni bëggoo sa bopp, te ku bëggul sa bopp rek duñ am lante man ak yow. Kon sant naa leen bu wér. Pape Mbuub, jërëjëf ci soññe bi nga soññe ci social bi. Noonu rek la demee, du ma ci teg dara. Ni ko bàyyi sëñ Modou Fari Xari waxee léegi, doy na sëkk. Mooy di dagg carte sociale cay teg weeru dee rek mooy social bi. Lan ci bëgg it, bis bu suñ ko amee, dañuy dem ba gàmmu gi social bee koy def. Barki dem rek wax naa ko ci benn bi ci bureau social bi, te yéene jooju lan am, dem ba ne waa famille Kër Maxari bu kenn teg ren, social bay def lépp. Loolu lan bëgg, Yàlla nañ fa àgg ak jàmm. Beneen ba ca topp nga xam ne ci lay tëjee, ndax guddiwu sax, ndax bis bii ñun moonu fi indi, amuñu jënn itte, jënn itte. Dañ fii fanaan ba bët set. Suñ doon wax ba fajarit, kenn kuy soññee rek da nga bokk ci lii moom. Ku soññee rek bokku ci lii. Kon ma bëgg ñu bàyyiwaat xel lii ñu yor te fullaal ko, ca deme ci ak pas-pas, ca bàyyi làqatu ji ci ginnaaw kenn.
Ndax loolu doxul yëf yi. Te yëf yi am na ci ñu nekk ay jàmbaar ñu lool, taxawaat fii di leen cité dama ko dul may. Waaye su ma waxee ñooñu, yéen ñi ci jataay bi xam ngeen ñi may wax, ñoo xam ne ni bëgguñu lenn famille bi dem ginnaaw. Ñooña nag war na noo xool ci ñoom ni la ñuy jële ci seen wërsëg lu nu ñaq rekk la. 20 000 francs nag ci am at, góor gu nu ko sas, su dee loola bëgg nga ko, wax dëgg Yàlla loola war naa jàppandi ci loo xam ne néewuñu la defandoo ko ci benn jataay. Boo amee 200 dugalal, boo amee 100 dugalal, boo ko mënee defandoo defandoo ko, boo amee 1000 dugalal. Saa bu matee ñu ne la mat na. Bu dee jigéen 2000. Ku mu të rek lii dala ñoru. Nekk ba bis bi dikk nag nga bëgg ni danga koy defandoo, danga koy defandoo day métti ci yow. Ndax boo bëggee xottil say soxna, bu dee da nga yori soxna, bëgg leen a waajal, bëgg a def ci sa oto gasoil, bëgg a waajal sa bopp, joxewaat 4000, bu jamono naqaree ak fii jamono toll doo ko mën. Kon xaar ba bis bi dikk nga bëgg a teg 4000 waajal yooyu yëpp day waral doo cotiser. Ca man de barki Sëriñ Modou Moustapha Mbacké, ceeb bii su ma cotisé wul woon moom araamal naa koo ñam man, sama deret mayuma ko man. Barki Sëñ Touba, am na sama benn baay bu ma wax fii léegi ci bëccëg ni ma yóot ban taxaw ci ruq, mu ni ma bu soobee Sëriñ Touba li ci sama ginnaaw lay réccu. Dane ma woon sax wax ko nga dégg ko, waa ma ne ko déedéet, jërul wax ci jataay. Li ci sama ginnaaw lay réccu, waaye li des sama kanam maak sama njaboot fas yéene naa kenn du ma mën ci lii. Kon kooka xam na li lii doon, kon xam na li lii doon. Màggalu Tuubaa li muy rëy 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 moomuñu ko, ñi sant Mbàkke ko moom, ñun lii lan moom. Barki Sëriñ Tuubaa. Kon nan ko fullaal, faydaal ko. Fun ko mënta yóbbu ci àdduna amul. Benn famille bu nu gën a riis taxaw, ñeme na maa taxaw fa gën a kawe ci àdduna wax ko ni famille bu gën a riis kër Maxari Gilaajo xawuma ko man ci àdduna, man xawuma ko. Barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke, ñu baree ñu jiitu ci seeni gàmmo ci ay géwël, waaye fii ñu toll tey bëgg nañ faa toll. Ñu bari ñoo ñu jiitu, waaye fii ñu toll bëgg nañ faa toll. Ña jiite gàmm yooyu ñoo dem ba wax ma ko man, fan ngeen jaar ak lu ngeen ni def. Ah, kon buñ demee ba wax dëgg Yàlla ku mel ni Xaadim Mbub di yox yoxi nag, doonatul ngor, doonatul jom ci ñi ma ko wax, ñi war a wax nan ma ko baal, nan ci góorgóorlu. Kon loolu rek laa bëggoon a wax. Bis bi ñu ngi sant bu baax, déggal ñu ngi ñaanal sunu mbokk yi jiitu ji, sama papa Maajooja, Pap Mbuub, soxna Caama Mbay ak soxna Caama Ñang. Soxna Kumba, jërëjëf ci tiset yi nga xam ne nii moo ko defar, def ci ñeenti netaal yi ni ma ko participer ci bis bi ngir ñu mën ca àgg. At mu jot mu koy def. Kon loolu rek laa bëggoon a jotal ci ay kaddu. Jàng yi nag, insha Allahu rabbi, day fanaan, day fanaan. Malick mii nga xamante ni amuñu lu dul moom, moom it amuñu lu dul man ñun. La ko war def na ko ba mat sëkk, daa cotisé ba mat, ba matal sëkk la def. Ba pare ñëw jàng si ca néewuñu ko nangam lan lay fay dara. Ca mën naa jàng ba suba ma ne ko jaaral ñi taal oto bi dem ñibbi, joxuma la dara, donte ab xaalis nekk fi ne dama naan ko demal ñibbi. Ak ki ma seen léegi du góor a mbaay ñëw na ak Moodu Galas Mbaay, Seex Moodu Mbuub bokk na ci ñun ko tudd waroon a jàng ak Pape Abdoulaye Mbuub, gisuñu leen. Wax naa ñëpp it nag ni leen teguñu ñoom ñaar. Man li may wax nëbbuma ko kenn, ku tegut rusuma taxaw fi ci micro bi ni diw tegut. Suñ demee Tuubaat insha Allahu rabbi, ñi tegut ñëpp ak ñi avance ñëpp dinañ ko leeral ci groupe bi, ñëpp dégg ko. Ndax fi mu ne nii bu neex Matar Mbuub teg na, dan naan Matar teg na 4000 rek, fekk Matar ab junni la teg, dan naan Xaadim Mbuub kon beneen 2000 ba fan la ko dugal wala 3000 yi.
Te fekk matal matul, dafa avance. Loolu damaa joxe exemple rek mu leer, moo tax may leeral lii may leeral ci groupe bi. Beneen ba ca topp nag, beneen ba ca topp, bu nu màggalee màggul Sëñ Abdou Lahad ba pare, ku gisatul sa bopp ci biir groupe Gilaajo Famille mooy génn nañ la. Na leer, biir groupe bi ku yoratul carte dootoo dagg social ak koo man di doon, groupe bi génn nga yow. Na leer, bu nu màggalee màggal Sëñ Abdou Lahad ba pare, ku gisatul sa bopp ci biir groupe bi rek mooy amoo carte. Na leer, waaw, ndax fii ak màggal Sëñ Abdou Lahad moom une semaine la ca. Man dama fi sant Sëñ Tuubaa bu ne suba la màggalu Sëñ Abdou Lahad ca kër Baay Demba. Maa ngi koy woo waa Gilaajo Famille yëpp ñama ko tuddee. Bu ne suba la màggalu Sëñ Abdou Lahad, le 23 suba di màggalu Sëñ Abdou Lahad, ña fay teew ñëpp nag waa kër Maxari Gilaajo ma ca dàqal.